Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bi mooy bindu fukkeel bi ak benn ci dars yi nga xam ne ci la ñuy leeral di ci jàngalante xadis yi ñëw ci téere bi nga xam ne mooy Bulughul Maram. Kon tey ñu ñëw ci xadiisu Ummu Salama radiyallahu anha, muy deuxième xadis bi ci buntu bi nga xam ne mooy baabul aaniya. Al imam Ibnu Xajar indi xadis bi mu ne: an Ummi Salamata radiyallahu anha qaalat: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alladi yashrabu fi inaai alfidda innama yujarjiru fi batnihi naara jahannam. Muttafaqun alayhi. Xadis bi mook dernier xadis bi ñu mujjoon a jël, mooy premier xadis bi ci bunt bi, ñoo bokk thème bu ñuy wax. Xadis boobu muy xadisu Xudayfatu bnul Yamaan, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci wax ne bu leen di naan ci ndabal wurus ak xaalis, te bu leen ci lekke, ndax yéefar yi ñoom ñoo ciy lekke ci àdduna, yéen yéen a ciy lekke ci àllaaxira. Xadis bi day ñëw ci même àtte boobu. Kon ñaari xadis yi ñoo bokk thème bu ñuy wax. Ki ñu andil xadis bi mooy saxaaba bu tedd bii di Ummu Salama radiyallahu anha, di soxna ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon di yaay ci bépp jullit. Suñu yaay ji muy yaay Ummu Salama, moom mooy ki nga xam ne moo riwaaya xadis bii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne musiba daf ko jot, maanaam daa am musiba mu wàcc ci kawam, mu daal di wax: allahumma ajurni, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajurni fi musibati waxluf li xayran minha. Nee na kooka Yàlla dana ko wuutalal lu ko gën, Yàlla dana ko fay ci musiba moomu ko wàcc ci moom ba pare wuutalal ko lu ko gën. Moom suñu yaay Umu Salama dafa amoon boroom kër bu tudd Abu Salama, da ko bëggoon lool nag. Yàlla dogal boroom kër ba daal di génn àdduna. Nee na mu wax ne waaw, kan ci jullit ñi moo mën a gën Abu Salama? Ah, waaye daal mu fàttaliku rek li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, mu daal di koy wax. Ba mu ko waxee, Yàlla daal di koy wuutalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ci boppam ñëw jël ko soxna. Kon moom xadis bi ci boppam moo ñu ko jàngal, waaye it résultat bi Yàlla daal di koy jaarale ci moom muy lu leer loo xam ne lu mu dund la moom. Niki noonu keneen kum dalit boo ko waxee te gëm ko, Yàlla wuutalal la lu ko gën. Moo xam nag wuutal ga ci àdduna la wala ci alaxira, wala looy xam la wala loo dul xam, kooku day dellu ci borom bi tabaraka wa taala ak lam dogal ci yow. Waaye moom li borom bi jige moom dana ko def, dana la wuutalal la ko gën, la gën la nga ñàkk. Kon looloo tax nit ki bu ko musiba dalee na gaaw profitoo wax loolu: inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajurni fi musibati waxluf li xayran minha. Suñu yaay Umu Salama mii moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne alladi yashrabu fi inaa il fidda, mu ne koo xam ne day dafay naan ci ndabal xaalis, innama yu jarjiru fi batnihi naara jahannam. Innama yu jarjir mooy jarjara, li muy firi mooy ndox mi boo koy naan ni ngay dégge noonu muy kàddu gi, kàddu ndox mi ni muy dawee noonu ci sa buli gi, loolu mooy jarjar. Mooy kon mi ngi naan ci.
Ci biiram lan? Naara jahannam, sawara. Mooy kon li muy naan bay boo mu xam ne sawara la. Loolu li mu ci jublu mooy bu ëllëgee noonu la sawara wi di amee ak kàddu gu muy am di dégg ngay muy gox goxe noonu ci biiram, comme ni mu doon naane ndox mi di dégg kàddu gi ni muy gox goxee ci biiram. Loolu mooy ab tëkku la ci képp ko xam ne ndigal lii Yàlla digal ñu ci ñu bàyyi di naane ak di lekke ci ndabal wurus ak ndabal xaalis, danga ko bàyyiwul. La la cay fekk mooy bu ëllëgee yawmal qiyaam loolu da lay yóbbe mbugalum borom bi tabaraka wa taala bu dee ni jéggalu la. Kon loolu day tegtale ne kon ndabal wurus ak xaalis lekk ci bàkkaar yu mag yi la bokk, ndax bépp bàkkaar boo xam ne tëkku da caa ñëw ci mbugal wala yu mel noonu, loolu day wan ne loola bàkkaar bu mag la. Kon loolu ci bàkkaar yu mag yi la bokk, nit ki da koy bàyyi tuub ko. Comme li ñu waxoon mooy ci jamono ji nit ñi di puugarante woog yooyu, loolu da leen ciy dugal, nga gis ñuy lekke kudd yoo xam ne kuddi xaalis la wala kuddi wurus, wala ñuy naane ay kopp yoo xam ne ci wurus lañ ko defaree wala ci xaalis, wala ñu ci lekke ci ay ndab ndax di jaay kalaas ak yu mel noonu. Waaye fekk xamuñ ne loola ci boppam da leen di jural mbugalum borom bi tabaraka wa taala, te fekk xamuñ ne bu fekkoon ne topp nañ li Yàlla digle, bàyyi li Yàlla tere, ëllëg alaxira seen kaas yi ñuy naane seen ndab yi ñuy lekk ak seen kopp yi ñuy naane ci wurus lañ koy defaree ak xaalis. Alaxira moom Yàlla da la fay ubbil ubbi goo xam ne day yéemu. Yow bu dee ni dem nga ba fi ngay nekk sax àjjana day am àjjana yoo xam ne ci wurus lañ koy defaree, maanaam or. Te xeetu or yooye moo gën a foor suñ or bi. Nit ki paleb lëm doon or, lal ya ngay tëdd it doon or, la ngay lekke palaat yi doon or, kopp ya doon or. Subhanallah, àjjana Yàlla dala ko préparé xeetu préparé goo xam ne maanaam la nga fay dunde ci nguur kenn musta xalaat ci àdduna fii ni loolu googu nguur sax daa am. Kan moo fi mas a gis fii ci àdduna paleb or, paleb lëm boo xam ne lañ ko tabaxee lépp ca kaw ba ca suuf ak yee kii ca biir yépp or la? Booba pale ku ko fi amoon kooka ñëpp xam nañ ne yaa fi ëpp alal, ndax ñaata toni or kon moo ci nekk. Moo ne àdduna àjjana day nit ki ay pale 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 la cay am, pale boo xam ne kenn xamul num yaatoo, kenn xamul maanaam biir pale bi doon boo ci doon dox ñaata ngay dagg pour man koo jeexal, lépp doon or lépp. Subhanallah. Loola nag kon ku Yàlla dig yooya ne la fii or bi ma fi def bu ci lekk bu ci naan, xanaa nag boo xeeloo nga war koo muñ. Waaye nag ñu bari li daloon suñ maam aadama daf ñuy dal. Gis nga doomu aadama day gaaw a fàtte. Suñ maam aadama lu ko daloon, Yàlla dugal ko àjjana, ne ko li fi nekk lépp mën nga koo jëfandikoo ba mu des genn garab, garab gi moom bu ko laal. Waaye seytaan yi ñëw ne ko hal adulluka ala shajaratil xuld wa mulkin la yabla, xanaa duma la tegtal garab goo xam ne boo ko xasee lekk moom mooy da nga fii sax ba faw te am ak nguur goo xam ne du ràpp mukk. Mu daal dem lekk ci, ba mu ca lekkee looloo ko jural mu far ñàkk yeneen xéewale ci des yépp. Erreur boobee ko daloon nag, ànd ak ne tuub na ko, borom bi jéggal na ko, waaye ba tey nag mi ngi dal doomi aadama yi ci yi leen Yàlla aaye fii, ñu jéggi fa lam leen daganal te moo ëpp fopp bay àgg ci la nga xam ne da leen ko araamalal ngir yàkkamte gu ñu yàkkamte ak gaaw a fàtte guñ gaaw a fàtte. Yàlla lim daganal ni mu baree, nit bu ne ko fee kupp dem ca lam dëgganalul. Xoolal loolu fi mu ne nii, masala ma jox la meneen misaal ci wàllu njaaloo. Yàlla daganal nit ki ne ko xoolal jigéen ñi ñëpp ni ñuy baree, mu ne waaw, mu ne demal takk ci ku la soob, koo ci mën a takk demal takk.
Xanaa kenn dana la doy, mu ne la même boo bëggee ñaar sax takkal ñaar. Ñaar dana doy, mu ne la même boo bëggee ñett sax takkal ñett. Xanaa loolu dana la doy, mu ne la même ñeent sax takkal ñeent. Waaye koo tëkkul moom bu ca dem. Nga gis koo xam ne danaan fi kupp ñi nga xam ne ñoo ko dagan, dem ca ña ko dëgganul, di ca joxe xaalis bu dul jeex ngir dem ca. Xanaa loolu kay mooy li dagan moom dam naan ko du ma neex, la xaraam rek a may neex. Looloo tax kon nit ki da cee war a bàyyi xel balaa muy ñàkk àllaxiraam. Waaye lii la Yàlla daganal bu la doyul ba nga dem ca la xaraam, lam lay jural ëllëg mooy lan? Mooy da nga perte àjjana ji nga xam ne moom la Yàlla digi ci ñi nga xam ne ñooy góorgóorlu di tënku ci ay ndigalam. Kon la nga perte moom kenn xamul nu mu toll. Waaye bu doon da ngay perte loola rek yam ci mu neex, waaye nag mbugal ma la cay fekk, mbugal ma la cay fekk mooma nag moo jara bàyyi xel fopp lool. Ndax lu tax mbugalum alaxira dafa mën a metti lool te mën a yàgg. Xoolal xadis bii di mu wax: alladi yashrabu fi inaa il fidda innama yujarjiru fi batnihi naara jahannam. Kon nii ngay naane ci ndab li tey, bu ëllëgee noonu ngay naane sawara. Yàlla nañu Yàlla musal. Xoolal koo xam ne tey dañ koo joxoon ab kaas boo xam ne dañ koo duy ak sawara, ne ko naan ko, ban xeetu mbugal lay yëg? Mu jàpp ne loolu benn waxtu rek lañ ko koy def loo, ñu ne ko bisub lëm, kaas bu jeex ñu ne ko acuwaat, duyalaat ko sawara, joxaat ko ne ko naanal, mu nekk ci bisub lëm. Kooku gan dund la dund. Mu jàpp ne benn bis ñu ne ko déedéet, weer wi yépp ci lii ngay nekk. Mu jàpp ne weer wi rek bu jeexee ñu ne ko déedéet, at mi yépp ci lii ngay nekk. Mu jàpp ne at mi kese, ñu ne ko ba fii 100 at, bu muytu sax mu dem 1000 at wala sax lu ko ëpp. Boobaa kon defe naa bépp bàkkaar boo xam ne moo taxoon mu defoon lii, dana ko réccu réccu goo xam ne dara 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 du ko jarati. Niki noonu nag bépp bàkkaar tey bu nekk bu nit di nekk, bànneex ba mu cee am wala boog la ko ca mën a poussé, moo xam léeg-léeg affaire bëgg garaat la, bànneexe moom moo ci ëpp, waaye léeg-léeg bëgg garaat dana tax nit ki mu def yi nga xam ne moom la ñuy aaye. Léeg-léeg bëgg tagg, masalan jigéen gi nga xam ne Yàlla da koo digal mu muur, mu lànk, wala boog bëgg nit ñi di tagg taaram wala dara tax ba mu lànk ne du muuru, di futteeku, di dox ci mbedd yi nu ko neexe, sol yére ya ko neex, ndax nit ñi naan ko rafet nga ak def nga nii ak def nga nii ak def nga nii, ànd ak ni sax bu muuru woon du tee mu rafet. Subhanallah. Waaye xoolal ëllëg bu demee ba bay dund mbugal ya ko borom bi tegal ci wuute gi mu wuuteek ay ndigalam, ndax booba nit ñooñee nga xam ne moo taxoon toppul ndigali borom bi, ndax ñooña danañ ko ca xettili? Déedéet. Ndax ñooña danañ ko mën a woye falal mbugal ma? Déedéet. Booba moom dong mooy dund la muy dund, mu metti lool ci moom, mu daj ca ay mbir yoo xam ne Yàlla rek ko xam, te fekk loolu mënoon na ko cay bañ a fekk bu fekkoon ne mi ngi doon góorgóorlu ci ndigalal borom bi. Kon mbokk yi, xadis yu mel nii nañ ci bàyyi xel, mooy ndigali borom bi nañ ci góorgóorlu ci tënku ci yi mu xaraamale ñu góorgóorlu ci bàyyi ko. Kon xadis bi bokk na ci liñ ci jariñoo moo di ne ndabal wurus ak xaalis mëne su cee jàppoo. Looloo tax sax al imam Ibnu Hajar andi ko ci bunt bi, mook xadis bi ko jiitu yépp ñoo bokk même àtte bi, moo bokk li tax mu andi leen. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.